Kama naxmaduka ala ma asbaghta min al-ataa wa asbalta min al-ghitaa, wa nauzu bika min sirrati lasani wa fuduli lhadari, kama nauzu bika min maarati lakani wa fuduxi lxasari, wa nastakfi bika aliftitaana bitraa ilmaadi wa igdaai lmusaamih, kama nastakfi bika alintisaaba li idraai lfuqaadi wa hëtki lfaadi, wa nastaghfiruka min sawqi sahawaati ila suuqi subuhaat, kama nastaghfiruka min naqli alxatawaati ila xitati alxati'aat, wa nastawhibu minka tawfiqan qaidan ila rusd, wa qalban mutaqalliban maa alxaq, wa nutqan muayyadan bilxujja. Wasalaatu wasalaamu ala xayri salaf walxalaf alxaaili arwaaxu junuudu mujannada, fama taarafa minha talaf wa ma tanaakara minha xtalaf, wa ala alihi wa asxaabihi ahli lfadli wa saraf, wa man ihtada bihadihim wa sanna bi sunnatihim wastarsada bi rusdihim ila yawmi ma naqaf. Mbokk yi nuy bàyyi xel fii ci Bawal Média, seen rajo bu am solo bile, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di leen nuyu nuyoo boo xam ni sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko réyal, màggal ko, tànn ko ci kaw nuyoo yépp, mu doy wëlif beneen nuyoo bu dul moom, te benn nuyoo mënul doy wëlif ko. Muy baat yi gën a tedd di jóge ci sunu Boroom, mu sako sangam ba, sunu sang ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ni ko sa yëf la, yow ak sa xeet, yéen yéen a ko war di jokkalante. Yooyu le baat yan la? Mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu ki nga xam ni moom la Yàlla jiital ci gox yiile ak yeneeni gox yoo xam ni fa la ndonoom yegg, te mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sëtu bàyyu Basak Baara, maamu dadak Seex Mbàkke, góor ga demoon Gabon jaali lamal wëli borom sërice bu duun bi, ki nga xam ni bi mu bayee ba mu naat dafa ne romb naa sama njaboot, romb naa samay doom, waaye ummatu nabi sallallahu alayhi wa sallam daal laa bëgg, lépp lu nuy soxla man Ahmad al Qadim ma jottali leen ko. Loola nag ki ko ci wuutu nekkal ko fi mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba pare mottali ay naalam, ba lépp lu mu naal ci liggéeyal maamam ju baax joojule, yal na ko Yàlla mottali loolu. Tabaarakallaahu, bu ñu ko nuyoo nuyoo boobu ñu nuyu, dañu koy nuyu mboolem koo xam ni xalifa la ci ëttu sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ak ñi mu njaboote ñëpp. Du nu lim ndax temps bi xoj nañu, waaye ñu ndokkeel ñëpp rek. Sunu fa jógee dem ba Tiwaawan, nuyu sunu xalifa ba, xalif général de Tidiane, mu Sëriñ Mbay Sy Mansour, ayadahullahu wa nasara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, moom it Yàlla na ko Yàlla sàmm. Noonu la ñuy demee Canaba, noonu la ñuy demee Njaasaan, noonu la ñuy demee ba Madina Baay. Tabaarakallahu, bàyyiwunu kenn, laayeen ak ñépp, ñu jox leen nuyoo bu tedd boobule, ndax ñoom kat ñoo fi représenté sallallahu alayhi wa sallam, te ñun njabootam lañ. Kon nag ki nga doon njabootam, danga naan ka nga wóolu kam la booleel, soo ko xeebee loo di lay. Ka nga wóolu daal kam la booleel, soo ko xeebee yomba yay. Kon nag tabaarakallahu, nuyoo baa ngi noonu, ngeen ànd ak seen mbokku daara, taalibe xutbul maktum bi, Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Diop, fii ci rajo bu mag bi muy Bawol Média. Wax naa leen ni ci biir émission bi suñ koy doxal, Xasinatul Asrar, muy magasin bi nga xam ni moo dëxëñ secret yi. Secret yan mooy secret yi nga xam ni moom la sunu Borom subhanahu wa taala dëxëñ ci Alquranul Karim, moom la yonent bi sarxa ci hadisu nabawi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war ko jëfandikoo ñun xeetam wi. Loolu nag, secret yooyu nëbbatu moom la ñu dëxëñ ci émission bi.
Di ko faram fàcce jamono bu nekk suñu toogee ci seen kanam par aljumaa, ñu leeral ko. Léeg-léeg nag ku bëgg ñu firil la ab gént boo xam ni géntoon nga ko te gént gi xawoon la jaaxal, ak jamono boo ko mën a gént fii ba 50 at ci li paase, tabaarakallahu, gént googu day wéy di dox. Soo ko firiloo rek, sunu la ko firilee, mën naa participer ci sa dund. Ndax gént, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom lañu jàngee ni ndekete gént dina dund 50 at doog a réalisé wu. Yonent Yàlla Yuusufa, ba mu naan yaa abati inni ara fil manaam, ba mu naan yaa abati inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsu wal qamar raaytuhum lii saajidin, boobu moom mi ngi nekk xale bu ndaw. Waaye keroog bi gént gi di réalisé wu, ma nga ca paleem bu màgg ba, tabaarakallahu, ñëpp wër ko. Mu ni yaa abati haza tawilu ruyaaya. Mu ni ko yow baay, gént ga ma géntoon 50 at ci ginnaaw, tey jii daal la ma sama borom di doog a wan gént ga. Ci la ñu jàngee ni ndekete nit dina gént, gént gi diire 50 at doog a leer. Ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dina gént, gént gu ko tiital, donte yonent bi du tiit ci zahir, waaye gént gu ko yéem. Bi mu yeewoo, mu yëg ni bis ba ñuy rey yonent Seydina Xuseyn lay doon ca xare Karbala. Te diggante loolu ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gént gént gi, def na ay at yu limu. Loolu nag mooy tekki ni soo géntee, te wax naa ba tàyyi ni gént su ko nit ki defee te mën koo firi, na yëg ni Yàlla bim ñu bindee boole ñook ay yonent, kenn ku ci nekk daf laa wutalaat sa yonent individu, yonent boo xam yow rek yaa ko tax a jóg. Yonent boobu mooy say gént. Sa gént bu ñëwee, sa mbir moo ko tax a jóg. Lu jëmoon ci kaw la la war, sa kaw la la war a xibaare. Lépp loo xamante ni war nga ko moytu pour nga préparer moytu ko. Lépp loo xam ni war na la dikkal ci xéewal pour nga préparer bañ a saalit. Loolu moo waral gént. Kon gént, li nga ciy déggee mooy ku xam say gént rek noppalu ci say jafe-jafe. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu di ubbeeku. Léeg-léeg nag am ñoo xam ne dañuy am lu ñu yëg ci seen yaram, bëgg a xam ba xam lii ban feebar la. Est-ce que feebaru tubaab la? Est-ce que feebar la boo xam ne rab moo ko def, wala ngelaw la, wala seytaane la, wala tabaarakallahu bu mu mën a doon ci yooyu? Soo wootee ci biir émission bi, jàkkaarloog ñun, danañ la ko tekkil sa kéemtalaayal dégg ba mu tombeek li nga xam ne tabaarakallahu moom la sa borom nammu te xamal na ko. Su ko defee loolu, soo leen ko bëggee participer ci biir émission bi, da ngeen di woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Maa ngi jégalu bu baax a baax ñaari aljumaa yi passé, tabaarakallahu, ñu bari ñi ngi may woo su émission bi jàllee, waaye fekk rek sunu bëgg-bëgg moo doon ñu ñëw jox leen liñ leen war a jox, waaye tànk bi xawoon na diis, tabaarakallahu, loolu moo taxoon ñëwuñu. Waaye ñu ngi sant Yàlla bim ñu mayee ñu dellusiwaat ci seen kanam ci jàmm, incha Allah ñu ñëw ci beneen partie.
ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير والتكريم، أعطيتني ما الخلق أنسى كل ما مضى من الدر ما عود السلما، كافأني من ما له كفءا أحد بما لخير ساق كل من جعد، أكرمني بقل هو الله.
Tabaarakallahu, yal na Yàlla barkeel te dolli sutura ak ndam. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu seen mbokk daara taalibe Xutbul Maktoum Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Diop fii ci Bawol Média, 88 628 19 05, ngeen ànd ak ñun ci émission bi. Tey nag ñu tànn ñaari point war ci waxtaan ak yéen, ay siiñam ak ni muy doxee moom cat. Cat mooy benn point bi nga xam ne war nañ ci waxtaan ak yéen. Beneen point bi mooy faru rab. Faru rab, tabaarakallahu, mook cat ñoom la ñuy waxtaane tey. Su ko defee nit ñi gën a càmbaraat faru rab ci boppam ak ni muy manifesté woo ak yi muy mën a def ci doomu aadama ak yan solution lañ ciy mën a wax ak ku ci ku mu dal Nan nga war a gaaw def ku mu dalagul tamit, nan nga ko war a musloo. Su ko defee yooyu la ñu war a waxtaane. Su ko defee ñu jiital ci point bi nga xam ne mooy cat. Cat, mbokk yi, doyoon na sëkk rek pour ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeet wii di xeetu yonent bi, su ci ñetti nit faatoo, ñaar ñi cat moo leen rey. Yonent bi waxaat na ci hadis boo xam ne lu wér la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni al aynu xaqun wa lisaanu xaq. Mu ni bët dëgg la te it làmmiñ dëgg la. Loolu li muy tekki mooy bët dina lor, loola day firi cat. Làmmiñ it dana lor, loola day firi cat. Ndax dafa am lu ñuy wax catu bët, am lu ñuy wax catu jigéen, am lu ñuy wax tabaarakallahu catu làmmiñ. Léegi nag ci catu bët ak catu làmmiñ, bu la cat jàppee nag dafay am ay jeexital yu muy bàyyi ci yow, yoo xam ne soo leen xamulee, bàyyi woo leen xel, mën ngaa dem jël médicament bu nekk, fekk cat moo lay lekk, te su la bàyyee da lay yóbbu barzaq. Am na ci cat day dox ba egg ci am koo xam ni dund na ba dundam jeex, cat topp ko ba ci biir bàmmeelam, mu jural ko fa ay jafe-jafe yoo xam ni cat rek moo ko koy teg. Léeg-léeg nga gis koo xam ni moom xamoon na ni baaxul à 100%, waaye cat topp na ko ba bu faatoo kenn du ko tala ñaanal. Léeg-léeg nga gis koo xam ni buy faatu dafay tombe catastrophe boo xam kenn du ko tal, nga xam day faatu ñu parax paraxee ko yóbbu ko, gaaw continuer activité bi nga xam ni moom la nit ñi nekkoon, nga xam nit ñi duñ la tal. Maanaam ab match moo am boo xam ne Sénégal ak diw mooy football, match ba def na match station, match ba nekk na match bu yitteel nit ñi, nga faatu ci biir loolu. Loolu cat dina koy def. Lu tax mooy dafay dem ba kenn du la tal. Suñ lay robi sax dañuy gaawantu rob la, daal di gaawantu daw, kenn ku nekk daw dellu ci ay soxlaam, fekk loolu yépp cat moo la ko def. Te nit su faatoo dafa soxla ñu taxawu ko, sang gu am gu jaar yoon, ñu sang ko niñ ko war a sangee, saañ ay cëram niñ ko war a saañee, takk ay cëram niñ ko war a takkee, waaye ñu sang ko sang gu jaar yoon, waaye ñu jullee ko jullee gu teey gu dal. Ci kaw jullee ga ñu boole ci ay seede, ay témoin yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni woon uzkuru mahasina mawtaakum, tudd leen li seen néew yi rafetle woon, tudd leen ko ci kanamu néew bi, ndax malaayika yi dañ koy seede te bu ñu demee moom la ñuy yóbbaale. Léeg-léeg nag nga faatu ci situation boobu boo xam ne kenn du la ko mën a defal, bu boobaa cat daf lay dikkal. Léeg-léeg nga faatu ci situation boo xam ni sa yaram wa daa daggatoo ci accident, ñu jaare ci loolu à travers Bawol Média ak waa Bawol Média yépp, ñu ànd ñun ñëpp jaale état bi, jaale réew mi ci accident bi am bërki démb ca Kaffrine. Ñu ngi leen koy jaale, di leen ñaanal Yàlla, ñoom ña ca faatu Yàlla na Yàlla jéggal leen, ñi ci des nag Yàlla na Yàlla indil leen wérgu yaram goo xam ne danañu dellu ci seen ay njaboot ci bu gaaw. Ko defee maa ngi ciy dégg ay kaa yu garaaw, nga gis koo xam ne dañu ni taawam la doon dem di ngénte ji, taawam, waaw, doomu taawam la doon dem pour ngénte ji ko, bokk ci accident bi daat fay faatu. Loolu cat daf koy def, mbokk yi. Cat dafay mbir moo xam ni sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nit daan na catu nit, waaye comme moom sens bi mu amoon mbindeef yi amuñu ko, nit daan na catu nit mu feebar jaaxal nit ñi, ndax cat nit dina daanu di crise fekk cat moo ko jàpp. Bu jaaxalee nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko xoolee rek day xam ne diw moo ko catu. Mu ne ana diw, ñu ni mu ngi place sàngam, mu ni wool leen ma ko, ñu woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànq ndox ni ko galax ndikul, mu galax ndiku, mu jox ki nga xam ne moom la cat jàpp ni ko naanal, suy naan di wér. Mu nit di cat daan na ko jàpp, yonent bi woo ko mu ñëw, mu ni ko jàppul ci ndox mi wala sëlmul, raxasal say loxo, mu raxasu, mu woo ki ko catu defloo ko loolu, mu def ko, mu jël ndox moomu sotti ko ci kaw ki nga xam ne moom la cat jàpp, mu daal di wér ci saasi. Waaye léegi mbokk yi, ñi lay catu say noon lañ, ñooñu nag sa noon nag bu la catoo mënoo jot ci ndox muy jóge ci moom ba di ci saafarawu pour wér. Kon lii jaadu mooy nga xam cat ci boppam lu koy waral ak noo ko war a moytoo ak su la dalee ba pare yan saafara lay soxla, incha allah.
على الذي بي كفاني الخرر جزاء من جل عن الميزان لي خاد ما خاب عن الأمثال. الحمد لله بلا انتهاء.
Tabaarakallah, tabaarakallahu, tabaarakallahu. Yal na Yàlla barkeel te dolli sutura, dolli ndam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci seen rajo télé, rajo bu am solo bii nga xam ne mooy Baol Média. Tabaarakallahu, moo xam ñi ñuy topp ci sunu support yi nekk YouTube wala Facebook wala Instagram wala bu mu mën a doon rek, ñi ñu fay topp ñu ngi leen di gërëm ci topp bi ñuy topp ci émission boobu. Tabaarakallahu, yal na Yàlla barkeel. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dugg ànd ak ñun ci émission bi, da ngay woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, kon ñu ngi àndoon ak seen mbokk daara taalibe Xutbul Maktum, mu di leen décortiquer lu aju ci wàllu cat. Bismillah, bismillah, mbokk mi, salaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum yaa ustaz.
Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi lay ziar bu baax te di la dalal jàmm.
Nahnu ko zalik, mbokk mi, noo tudd ak foo ñuy woowe?
Daanañ ma wooyee góor gi ci ruq bi nag.
Góor gi ci ruq bi, tabaarakallahu.
Waaw.
Maa ngi lay ziyaara bu baax, góor gi ci ruq bi, tabaarakallah.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Ibrahima Khalil moomu.
Ñu ngi lay fay di ndokkeel bu baax yow it.
Dama toog ak sama benn naataango nii, ma ne ko xaaral ma nuyu ustaz dalal ko, ndax jonte Ibrahima nuyu woon na ko dalal ko ak auditeurs yi ak waa Touba.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma ne xaaral ma nuyu dalal ko, gën ko dalal nag, xam ne mi ngi ci këram.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Ñuy déglu waxtaan wi mu làmboo ay njëriñ lool.
Tabaarakallahu, jërëjëf, jërëjëf.
Làmboo itam yu am solo. Ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal jàmm.
Dëgg la, jërëjëf.
Administration Baol Média yëpp ñu ngi lay dalal jàmm.
Tabaarakallahu.
Rawatina waa direction bi ak commercial yëpp.
Tabaarakallahu, tabaarakallahu.
Di ñaan suñ borom defal la ndam.
Amin, incha allah.
Di wax itam ne waa Touba borom xam-xam a ngi nii.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xam nag ak xam-xam dañoo bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te loolu lu ci bari nag, lu ci bari am na lu ko suñ borom def ci kii di wax. Waaw, yal na ko Yàlla sàmm defal ko ndam.
Tabaarakallahu, jërëjëf. Amin, incha allah.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa Ibrahima dina la wax kum doon.
Baax na. Tabaarakallahu, jërëjëf. Kooku sunu DG la, tabaarakallah, sunu soppee la, sunu xarit la, mooy njiit ci xadara bi ñu nekk muy Baol Média. Lii mooy firi mbaax, lii mooy firi woyof, lii mooy firi tabaarakallahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Képp koo xam ni, bismillah, mbokk mi, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Oustaz, ñu ngi lay siyaar. Ndongo li Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg waaye dafa ndax ñu leen siyaar.
Baye Cheikh Gaye bëgg Fàllu.
Waaw, noo ko bokk bëgg.
Waaw, ñoo bokk bëgg sëriñ Fàllu de. Fàllu moom bàyyiwuma ko kenn.
Rafetlu nañ émission bi lool. Di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, amin.
Di la dalal ci jàmm.
Amin, incha allah.
Di la wax ne maanaam fii sa kër la.
Jërëjëf.
Yàlla nit ñi am topp ak gëm. Te xam ne lu leer dong mooy nekk Baol Média, waaye lu lëndëm du fi nekk.
Wallaay, ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Aha.
Di ko ñaanal say auditeur ak say auditrice.
Aha.
Yàlla Yàlla saxal ci jàmm ci Baol Média.
Tabaarakallahu.
Yàlla nañu am gëm ak topp. Doyloo nañ la tam, doyloo nañ sa liggéey. Yàlla na ci ndam topp. Góor gi ci ruq bi nag ku yaatu la, ku baax la.
Tabaarakallahu. Ah, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Waaye nekkoon na dem ci tell garaamam, am na lu ma ko fa yónnee.
Aha.
Jërëjëf. Lu waay def boppam.
Tara tabaarakallahu, sunu mbokku daara la, Baye Cheikh Gaye, moom it ci Baol Média ba léegi ñu di ko ndokkeel. Lii rek mooy mbaax, li ma doon wax léegi nii, lii mooy mbaax, waaye lii rek mooy mbaax. Ñi nga bokkal xadara, encouragement la. Ñuy doog a ñëw jóge ba Ndakaaru, ñëw fii ci dëkk bu tedd bii di Mbakke, waaye ci Bawol encore, waaye ci Touba encore. Tabaarakallahu, ñu fekk fi ay mbokk daara yoo xam ne seen xam-xam màcc na lool jëm ci lii ñuy waxtaane muy lasraar. Ndax fan yee ci ginnaaw benn mbokk woo na ma, li ma gën a ñor sax ci dëkk bi mooy boo dee wax wax fi loo xam, ndax junni nit ak lay déglu mënuñoo woote, waaye li ngay wax su dee dëgg la ak su dul dëgg la, ñoom xam nañ ko. Tabaarakallaahu, ñu déglu ma ci ñoo xam ni mën naa sax citer seeni tur, ñuy ay kilifa, tabaarakallaahu, yoo xam ni boo tuddee seeni tur réew mi xam ni tabaarakallaahu ay jàmbaar lañ ci réew mi, ci seen taxawaay ci diine. Waaye ndekete ñu ngi lay bàyyi xel, ñu ngi lay déglu.
Tabaarakallaahu, kon Baye Cheikh Gaye, ñu ngi lay ziyaara, bëgg fàllu. Ñun nag ñoo la gën a bëgg fàllu, loolu moom naa la ko wax tey incha allah. Góor gi ci ruq bi moom it, tabaarakallaahu, ñu ngi ko doon gërëm léegi di wax ni du wees abadan ñu gërëm ku mel ni ñoom. Kon ba léegi ñu ngi ci sunu émission Xazinatul Asrar. Xazinatul Asrar nag mooy magasin bi denc secret yi. Tey nag ci biir magasin boobu denc secret yi, ñu génnee ci ñaari secret. Benn bi mooy secret cat, beneen bi mooy secret faru rab. Ñu fas ko yéene décortiquer, waxtaane ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu te yaakaar ne dal na leen, dañuy sañ a woote ci 88 628 19 05. Su ko defee ñu jox leen ay tegtal yoo xam ne dana dindi cat ci nit. Su ko defee ñu jox leen ay tegtal yoo xam ne dana dindi faru rab ci nit. Su ko defee ñu jox leen ay tegtal yoo xam ni même bu leen dalul woon, ñu mën cee muslu ba loola du leen dal. Loolu nag mbokk yi, ëpp naa xeeb, ëpp naa xaare. Kenn ku ci nekk na jéem a dugg ci ligne bi 88 628 19 05, ñu defal leen ci ak leeral, jox leen ci ay tegtal incha allah. Kon loolu ñuy wax cat, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko reconnaître woon la, ba wax ni xeet wii di xeetu yonent bi, bu juróomi nit, bu ñetti nit faatoo, ñaar ñi cat moo leen rey, ñaar ñi cat moo leen rey. Léeg-léeg nag nga dégg ci doomu aadama yi ku ni ku dee Yàllaa ko rey, ku dee Yàlla ak Yàlla moo ko rey. Loolu wax bu yàgg la, wax bu yàqu la sax. Waaye da ngay bàyyi xel ni Yàlla moomu nga wax ni ku dee Yàllaa ko rey, wax na ni man xatala muminan mutaammidan, Yàlla nee na ku rey jullit fekk yaa ko tey, fa jazaauhu jahannam. Xanaa moom boobu rey ko, xanaa boobu Yàlla mi wax ni ku rey jullit te yaa ko tey, sa fay mooy jahannama. Yàlla wax na loolu. Li muy tekki mooy yow yaa sabab lu deega. Ndax am na koo xam ni dañ ko liggéey, mu topp ci feebaru liggéey boobu ba faatu. Am na koo xam kortu lañ ko sànni, mu nekk ci tëraayu kortu boobu ba faatu. Am na koo xam dañ ko catu, mu nekk ci tëraayu cat boobu ba faatu. Yooyu yépp nag, ki leen ko teg kooku moo leen rey. Moo waral sama turandoo Sayid Cheikh Tidiane Sy Maktoum daan na wax ni balaa ngay wax ni man reyuma nit, xanaa nga taxaw ci sa kanamu borom ba mu àtte la ni la reyoo nit. Ndax bari na koo xam mi ngi dund, waaye yekk na nit ci deram loo xam ne ci la souffrir ba xëy dee, ta moom bàyyiwu ko xel. Su ko defee loolu dafa mat a bàyyi xel. Mu mel ni ñu ngi doon wax ci cadre cat. Cat dafa am ay signes yu muy manifesté woo ci nit ki. Léeg-léeg nga amoon dara, xëy rek amoon ay magasin, amoon ay oto, amoon teraanga, amoon leneen ak leneen ak leneen, ba yaakaar sax dañ laa liggéey, nga xëy rek mu daanu wàcc ba nga dellu zéro. Fekk boo ko gëstu woon, cat moo la daaneel. Cat moo la daaneel. Jamono ba nga nekkee ci jal bi toog, affaire yi wër la, oto yi nga moom leen, soxna yi, teraanga yi yépp nga ñu wër la, daan nga programme ci sa bopp lu nekk ba mu des gàllaaju cat. Fekk boo mucculee ci cat, yooyu yépp du wees pour nga ñàkkaat leen. Waaw, pour exemple bi ni nga koy déggee ci ni cat di nga liggéey bay bëgg a dee, mu ñëw yàq ko ci benn benn temps. Da ngay xool soo doon ñaw, nga jël wëñ def ko ci puso, jam ñëw wëñ bi di ñaw di ñaw di ñaw ba ca cat la. Fekk cat bu njëkk bële di cat ba wëñ nga moom fasoo ko. Boo ko fasul, fas googu mooy nga muslu ci gàllaaju cat. Soo xëccee wëñ gi pour ñaw, li nga ñawoon lépp day rocceeku, nga delluwaat zéro. Lu ko waral mooy cat la moo baaxul, cat la nga préparé wul. Kon doomu aadama bi lépp lu muy dugg, balaa ngay seet, gis nga bu la feebar dalee mbaa jafe-jafe dal la, balaa ngay seet dara ci sa bopp ci jamono bii ñu nekk, seetal cat. Exemple, da ngay gis ci sunu jamono mag ñi boo mësaana am benn benn fas rek, dañuy bëgg nga di ko nëbbu, bañ nit ñi xam ni am nga ko, ndax dañ lay catu. Léegi soo mësaana am benn yére bu bees, da ngay seeti ku baax mu ñaanal la ci Yàlla pour bañ soo ko solee ñu catu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon ba yegg ci ni suñ la joxee yére bu bees, waxal ni allahuma anta razaqtana haza fa laka alhamd, nasaluka min xayri wa xayri ma sunia la, wa nauzu bika min charri wa sarri ma sunia la. Loolu nga wax ko pour muslu cat ci yére bu bees bii. Léegi nag ñun doxeewuñ noonu. Soo amee sa yére bu bees, balaa sa xol di sedd, sol nga yére ba, doo ci yam, da nga yëkkati sa iPhone ci kaw mu tiim la, ngay sinap.
Naan xoolal ni ma def tey. Waaw, tey fii laa génn, daat koy tasaare. Doo ko yemale ci téléphone boobu, def nga ko ci sa statut, ñëpp liir ko. Def nga ko ci sa compte Instagram, ñëpp liir ko. Def nga ko ci sa compte TikTok, ñëpp liir ko. Def nga ko ci sa compte Facebook, ñëpp liir ko. Nga yaakaar ni 130 000 personnes yooyu ko liir, 200 000, 400 000, 500 000 personnes yooyu ko liir, kenn ku nekk teg bëtam ci yow, wax làmmiñam ci yow, loolu dina la jig. Dëgg-dëgg li olof yi naan bu la jigee ngay bër. Waaw, moo tax sama góor ga la ma waxoon rek moo nekk foofu. Góor gi daf maa waxoon ni ma tijaan, ma ni ko labbayka, mu ni ma ndaw du raw day të. Da ngay fexe def ci sa yaram wi gàllaaj ba kenn du mën ci yow dara. Waaye boo yaakaaree ni mën nga daw ba raw ci sun jamono bii ngeen nekk, nga xam ne da ngay romb nit sax. Fan yee dama ko def, ma toog tabaarakallahu ci saalu ku baax ci réew, ci secteur bii ñu nekk, muy sëñ Abdou Karim Mbakke. Sëñ Abdul Karim Mbakke nga xam ne dama def ci benn moom benn xasida bu xawoon a gudd, ma defar ko ba mu baax, doon ko ko yóbbul. Waaye fi ma toog ci saalam tuuti, benn nit bu nekk ca Ndakaaru, sama ci wetu fa ma dëkk, envoyé ma photo wu fi ma toog, ni ma bul ma fàttee ñaan ci place boobu nga toog. Ma posé question: lan kii, fan la jëlee photo bi? Ndekete ci mbooloo mi toog am na ku ma xam, xam kooku photo ma yónnee ko photo bi. Kon réew mi ñu nekk tey, kenn mënu cee daw ba raw. Li ngay def mooy jéem a xam li la war a dal ak num la war a dalee, nga moytu ko balaa moo dal sa kaw. Su ko defee kon jigéen ñi nga xam ni Yàlla ngi leen di nattoo ñuy taarlu, maanaam yaa ngi taarlu, su ko defee jënd nga yére bu bees, balaa ngay sol yére boobule dañuy bëgg nga jàng ci Fatiha, jàng ci ayatal kursi yi, jàng ci wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Nga jàng xul huwa allahu ahad, jàng fallaxi, jàng naasi, ëf ko ci yére bi. Yére boobu boo ko solee, même bu la jinne yi sol xooloon sax tudd ko, du cat du la ci jàpp. Kon muslaay dafa baax. Soo waree sol sa yére, yére bu mu mën a doon bu bees la, dàll la, dàll bu mu mën a doon bu bees la, teraanga la boo am, loo gañe la, xaalis la boo am, lu mu mën a doon, téléphone la boo am lu bees la, pour nga bañ ay dal ci kawam mbaa mu jaare ci moom dal ci sa kaw, li ngay njëkk a def mooy nang ci jàng Fatiha, jàng ci ayatal kursi yi, jàng ci wa in yakaadu, jàng ci fallaxi, jàng ci lixlaas ak fallaxi ak naasi, ëf ko ci, ñaan Yàlla mu musal la ci ayu yére bi, musal la ci ayu téléphone bi, musal la ci ayu matériel bu bees bi. Waxuma la mucc gi nga ciy mucc, waaye Yàlla dina fexe ba balaa muy yàqu di nga amaat bu ko gën. Kon mbokk yi, loolu ëpp naa sàggane, te ci xasinatul asraar nga koy amee, nga di ko jàpp nag, di ko bàyyi xel. Léegi nag, yan manifestation la cat am ci nit? Léeg-léeg su fekkee da ngay dund, tabaarakallahu, da ngay dund ci jamono boo xam ni da nga toog ba mu yàgg sa ñaari bët yëpp di rafandoo, sa ñaari bët yëpp di rafandoo, nga sentir bëtu droite bi, bëtu gauche bi, ñoom ñaar ñëpp, bii bu rafee tuuti rek, bii raf tuuti. Boo ko seetloo rek ci instant boobu nga toll, catu bët dal na ci sa kaw. Bu boobaa soo ko mënee, liñ bëgg mooy demal xool ndox mu ñu jàppoo ba pare, desitu ndox moomu nga jël ko sëlmu ci. Yàlla mën na la caa musal ci saasi. Mooy boo yëgee sa ñaari bët yëpp di raf rek, dawal nga xool ku jàpp ba pare, nga jël ndox moom doon jàppoo, desit ba nga sëlmu ci, ci saasi day dañ. Su boobaa nag, su fekkee nee nga awma ndox mu ñu jàppoo pour l'instant nii, ndox a ngi fi waaye awma lu ñu jàppoo, gisal sa nit rek mu jàpp, bu jàppoo ba noppi, desitu ndox moomu nga jël ko daal di koy sëlmoo. Soo ko defee ci saasi rek, cat boobu ñuy wax catu bët te mu doon la jàpp dafay daal di dañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tabaarakallah. Bokk na ci ni muy manifesté woo ba tey mooy nga gis ni sa bopp dafay faral di metti lu bari, waaye digg bopp bi mooy metti, digg bopp bi mooy metti. Loolu cat moo koy def. Nga xam ni su la dikkalee da ngay triste, waaw, da ngay mel ni koo xam ne da nga sa xel dafa dem. Xeetu mettitu bopp boobu cat moo koy def. Su dee mettitu bopp rab, benn côté lay jël ci bopp bi, maanaam day xaaj càmmoñ bi di ko metti, wala mu xaaj ndeyjoor bi di ko metti. Noonu la mettitu bopp boo xam ne rab moo la ko teg di demee.
Su fekkee mettitu bopp bu naturel moom côté jëbi lay mettee jëm suuf, maanaam day xaaj bopp bi ba pare jëm ci côté jëbi, noonu lay mettee. Moo waral jaadu na ku nekk xam ni tabaarakallahu sa bopp bu mettee automatiquement ban côté lay mettee. Su dee daa mettee côté càmmoñ, benn xaaju bopp bi ci càmmoñ, ba mu mettee benn xaaju bopp bi ci ndeyjoor, bu boobaa rab moo la ko def. Jarul sonn, demal seeti ku xam rab mu ñaanal la ci rab, mu daal di lay bàyyi. Su fekkee digg bopp bi ci boppam moom ngay sentir tàng-tàng bu fay am muy metti ci digg bopp bi, bu boobaa cat moo koy def doomu aadama. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Bu fekkee bopp bi nag ci kanam la méttee, maanaam dafa metti jëm si ci côté jëbi, bu boobaa soo bëggee jël garabu tubaab waaxul nga dem jëli garabu tubaab, ndax métit bu naturel la en général sax soj lay faral di nekk. Ñu di ko bàyyi xel incha allah. Su ko defee ba tey wax naa la ñaari tegtal ci cat ba ñett. Wax naa la ni cat dina fekk ku amoon alal lool mu xëy màbbal ko, mu delluwaat zéro. Loo jublu mu yàqu, loo yaakaar dootoo ci jot, sa mbir yépp dellu ginnaaw. Ñu naan la dañ laa liggéey, dañ laa nanga, fekk cat rek moo la jàpp. Soo ko lijjanti woon ba ci biir, bari na famille yu tas, ñu ci sëriñ wax yu leen sëriñ si wax di wala liggéey, di wala liggéey ba famille ba tas, fekk boo ko toppoon ba ci biir cat moo dugg ci famille ba moo ko tas. Kon mbokk yi, bu njëkk ci mag ña dañu daan def kër goo dem di nga gis benn ëkk ci digg kër gi boo xam ne daf fay sampe, doo xam lu ko fi indi. Mag ñi foofa dañ ko daan suul gàllaaju cat ba pare jël bant boobu samp ko ci kawam, maasale ko pour wane ni fii kat dencu mag mi ngi fi. Kër goo mës a sanc, mag ñi bu ñu mësaan di sanc kër dañuy bind juróomi aay ki juróomi Yaasin wal quraanil hakim. Benn bi ñu samp ko ci penku kër gi, benn bi soowu, benn bi gànnaar, benn bi Kajoor, bu nekk ñu gas fenn suul ko. Ñëw ba ci digg bi nag ñu gas fa beneen gas, dugal fa sóoratu Yaasin, jël ayatul kursi yi def ci, jël falaxi def ci, jël naasi def ci, wut mboolem lu ñuy lekk def ko ca suul ko. Su boobaa cet du jàpp waa kër gi non seulement, waaye kër gi dépense dootu fi jóg. Allahu akbar. Mbokk yi, lu taxoon sunu mag ñi seen am-am gënoon a tuuti sunu am-am te seen mbir gën a régler sunu mbir, ay secret la woon, waaye du jàmbaar. Ëpp ñu jàmbaar. Da nga daan gis sa papa su ne su jàmbaaree ba jàmbaar danaan dem naa Bakel, dem naa Kédougou, dem naa Caaroy, dem naa Pikine, loolu lay wax mooy njàmbaaram. Yow sa njàmbaar ñëw nga ni dem naa France, dem naa Italie, dem naa Belgique, dem naa, dem naa, dem naa, dem naa, te sa dara mënta faju. Moom mu yem fii ci gox goxaan yi mu wër, aajoom di faju. Loola ay tegtal la yu mu amoon te yow amuloo tegtal yi. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel incha allah. Kon cat lu bari lu muy gàllankoor doomu aadama la. Bari na ku amoon ba mu yàgg mu xëy ñàkk, cat moo ko ko teg. Bari na ku amee loxo, maanaam nga xëy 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 rek ay tab di génn ci sa loxo, tab bu daaneel rek beneen tab génn, tab bu daaneel beneen tab génn. Su fekkee tab yi danga xool ci boppu tab bi muy mel ni lu am cat buy ñaw boo xam ne day jame, bu boobaa tab boobu mën nga ko utal tur wu la neex, waaye taabu cat la. Cat moom su fekkee dalaa jàpp sa yaram bu amee taab, taab boobu ci fi tab bi di yam, fi mu war a bënnee foofa day xaw a jóg junki ba pare mel ni lu ñaw, mel ni cat boo xamante ni dafay jamaate. Loolu ba muy bënn, loolu noonu lay nekkee, loolu cat lay doon. Su fekkee nag tab bi dafay ñuul, da nga am ca tab bi fi mu nekk bopp bi li wër tab bi di ñuul, loolu catu bët moo koy def. Bu fekkee nag dafay xees, dafay rafet, su doon ku ñuul nga wala noo mën a mel, catu tab bi dafay xees rafet ba pare am ñaw ko, bu boobaa cat la, waaye catu làmmiñ la. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Ba tey cat dina jàpp nit dootul mën a dajale dara, loo am rek day demaat léegi. Léeg-léeg nga dégg ko ci li si xaara ñun la doo mën a dajale dara, fekk cat moo la ko teg, loo am dafay daal di demaat. Waaw, dina jural nit tamit ak umute. Cat dina jàpp nit ba mu umu. Waaw, cat dina jàpp nit ba mu gàtt fan. Cat dina jàpp nit ba mu gàtt fan. Cat dina jàpp nit ba relation bu mu dugg day yàqu. Moo xam koy sëyal la, moo xam koo ama relation de travail la ngeen séq ay liggéey, moo xam koo àndaloon la mu lay jàppale, di la accompagner, di la dimbali. Ñooñu ñëpp sa relation ak ñoom, cat bu la jàppee mën naa xëy yàqal la. Moo tax soo amee liggéey bu baax, kum mën a doon ci ñun, Soo amee liggéey bu baax, li nga war a jéem a njëkk a wuti mooy cat, gàllaajug cat. Waaw, gàllaajug cat moom nga war a jéem a essayer njëkk a wuti. Su la Yàlla defalee sutura ba nga wut gàllaajug cat, dooga nag lépp looy ñaanati ca liggéey ba nga doog koo ñaan. Waaye liggéey moom bu mu mën a doon, soo amul gàllaajug cat da ngay xala sonn rek, waaye mucc moom ñeelagu la ci boobule liggéey. Kon nag tabarakallahu, ñu bàyyi ko xel, moom cat luy bari lu muy arrivé nit ñi la, te ci fànn yii ma la wax yépp cat daf la cay dikkee, cat daf la cay jàppe. Te su cat itam ci barab yi muy jàppee nit lu ci ëpp mooy barab bu am mbooloo. Mbooloo soo ciy dem war nga ko waaj, war nga ko waaj sooy dem ci mbooloo. Sama góor ga da daan ndeysaan, dafa ma mës a jàngal benn jat ni ma booy dugg ci mbooloo jàng ko. Ma ni ko ah góor gi jat bi dina jafe de. Mu ni ma jéem koo mokkal, ndax boo ko mokkalul ba dugg ci mbooloo ba mbooloo yi miin la, suñ la catoo di nga mokkal lu ko ëpp te du tax cat li dañ. Waaw, bismillahi jidda may xer, Màkka may doj, xelank may géej, lëj-lëj ma lëjal leen min fik abada dunya min taqris ay ni fam biri keng ba ca fin ba mu ni silki salka milki malka kàkk karaj. Nga xam ne soo ko duggaalee ci mbooloo mi tabaarakallahu. Mbokk mi, salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Ki de ndongo la dëkk fii ci Ndindi di bëgg la di la siyaare baax a baax.
Baarakallah, tur bi naka la?
Alhamdulilah, Mouhamadul Fadal.
Mouhamadul Fadal.
Ndiaye.
Mouhamadul Fa, ah yow dafa mel ni sant nga amul nag.
Am na solo de.
Ah, Mouhamadul Fadal Ndiaye. Ah waay, Mouhamadul Fadal, nga yaakaar doo wut sant. Jóob a ngi fi de, Jóob.
Ah, sant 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 am na solo, sant am solo de, xanaa léegi de waaye ah. Sant saa de am na solo lool de.
Amoon na solo, waaye xam nga damay faral di wax ni Njaay moom kenn moomu ko, luñ teg la rek ku am xaalis yaa ko moom.
Waaye nag foo gisee ko lu kenn moom rek baaxut.
Moo tax nga xam ni Njaay baaxul.
Ah déet, ginnaaw ñëpp ko moom. Ginnaaw am na borom kay baax na.
Barakallah, tabaarakallah, yal na Yàlla barkeel. Bismillah. Yaa ngi ci Gént, ah bismillah.
ma bëggoon ko kii. Gént maanaam dama gént ak ay terrain daal yu xaw a yaatu pour ma bëggoon loo xam ba xam lu muy firi terrain yu mel ni ay tool daal nga xam ne daal waaye dara yu nag ay terrain la daal.
Ay xottu terrain la rek yu yaatu.
Waaw, yaatu daal.
Waaw, bi nga ko géntee loo ci def, def nga ci dara wala nga yëg ni moomale nañ ko kenn
Daal dama gént yi daal ñu ne daal dañ koy séddale mu mel ni ay tool daal, ñu ne sa wàll daal jotuguma jot sama wàll nag, waaye xam naa ne daal gis naa lu yaatu loo xam ne gudd na, ñu mel ni fii daal ma ne fii daal bëgg naa ko ndax am na doole lool waaw.
Waaw, barab bi mu nekk tamit xam nga ko.
Waaw, barab bi de moom taxul ma miin ko lool de, xam naa daal fu yaatu la daal moom.
Nekkul foo miin.
Ah déedéet.
Tabaarakallahu, waaw, loolu dafay tekki ci gént boo gisee ay terrain yu yaatu ci barab. Barab ba bu nekkoon foo miin, dama lay wax ni barab boobu na nga ko bàyyi xel, say buntu wërsëg dana ubbeekoo foofa. Waaye su fekkee foo miinul la, mag ñi dinañu joxe ni tabaarakallahu, xam naa rëcc na, waaye du tee rek bu ñu ko firee dina ko déglu, ndax xam naa ni ma nga jàkkaarloog rajoom, ndax fi mu toll nii fu waaye jàpp fu dul Bawol Média saye boo nga wàññee ko dem seeti Bawol Média 88 628 19 05 nga ànd ak taalibe xutbul maktum Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Waaye kon mbokk mi Mouhamadul Fadil Ndiaye, ñu ngi lay ziyaara bu baax ca Ndindi. Boo gisee place boo xamante ni ay terrain la am, terrain yi yaatu nañ, ngay xool ba fa sa bët yam te gisoo benn gàllankoor. Su fekkee dañoo wane ni am na ku ko moom, bu fekkee dañoo wane ni am na ku ko moom, loolu dafay tekki gudd fanu kooka ci gént gi. Su fekkee nag dañoo wane ni terrain yaa ngi nii dañ koy séddale, nga yëg ni am nga ci sa wàll yow boo moom, loolu dañuy wax ni teraanga bu lay dikkal la, parce que suuf Yàlla daf ko def mu nekk loo xam ni lépp luy màgg rek ci moom la juddoo. Kon boo jotee sa wàll ci suuf rek mooy sa teraanga mi ngi tàmbali ci yow. Loolu la mag ñi wax ci tabaarakallahu ku gént gis ay terrain te fekk yow am nga ca cër. Su dee yëg nga ni am nga ca cër rek, loolu xéewal la yu yaatu. Su doon nag dañ laa wan sa terrain ni la sa terrain mi ngi nii, wan la fi mu tàmbalee ba fa mu yem, bu boobaa loolu gudd fan la incha allahu. Su fekkee nag wanuñu la ko waaye xam nga ni am nga ca, bu boobaa loolu ubbeeku la. Su fekkee nag Dañ laa wan ku koo xam ni da ngaa gént ñu wan la ay terrain yu yaatu, waaye ñu daggal la ci lu tuuti loo xam ni benn nit rek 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 moo ci xaj. Loolu moom baaxul. Loolu ku war a faatu moo koy gént. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon nag tabaarakallaahu, lu am solo la ci daara ji. Ñi bëgg a firi lu seen gént nañu dugg ci 88 628 19 05. Ñi bëgg a leerlu leneen tamit nañu dugg ci 88 628 19 05. Ñi bëgg a participer ci waxtaan wi tamit nañu dugg. Ñi nga xam ne bëgg nañu tabaarakallahu jëflante ak ñun ci fànn bu mu mën a doon nañu dugg ci 88 628 19 05. Ñu ngi doon waxtaanee cat, incha allah ñu ñëwaat ci.
قارئ الحروف بما يفوق الظن من محراف للناس بالحروف قلد الرباح يا من كفى أنس الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا.
Tabaarakallahu, yal na Yàlla nangu te barkeel te dolli sutura. Ngeen ànd ak seen mbokku daara taalibe Xutbul Maktum fii ci Bawol Média, 88 628 19 05. Ngeen jot ko mu firil leen seen gént, ngeen jot ko mu leeral leen lu aju ci cat ak tabaarakallahu faru rab, nga xam ne moom lay ñëw léegi ci sama deuxième partie incha allah pour waxtaanee ko ak mbokk yi. Première partie bi ñu ngi waxtaanee lu ñuy wax cat. Cat nag wax naa ni bari na ku juddu dara dalu ko, balaa muy dee mu laago te fekk cat moo ko koy teg. Bari na koo xam ni juddu na dara dalu ko, waaye balaa mu dee mu laago fekk cat moo ko koy teg. Bari na tamit ku am avenir bu yaatu, jàng def li nga war a def lépp, ba xëy ñu ni am na bac, ñu ni dem na di def arrosage wala mu dem di fowi ca géej ga wala nangam, ñu ni lab na fekk cat la. Moo tax mag ñi surtout war nañu sonn pour wutal seen doom yi gàllaaju cat, parce que jamono bi ñu nekk dootul jamono nëbbatu, jamono fés la, jamono feeñ la. Comme jamono fés la ak feeñ nag, dafay jaadu ñu dimbalee njaboot gi ñu të, te mooy tabaarakallahu cat du mën ci ñoom dara. Te loolu gàllaaj moo koy def. Gàllaaj gi koy def tamit toujours damay wax ni suñ la waxee wutil gàllaaj, da ngay wax ban gàllaaj lay wuti. Ndax jullit moomul boppam, wala yafaala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fii. Jullit amul droit def dara lu dul loola xam na lan la ci Yàlla atte. Jullit amul droit def dara lu dul loolu muy jëf, xam na jëf ja lan la ci sunu borom subhaanahu wa taala atte. Bismillah mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, noo tudd ak foo ñuy woowe?
Serigne Sarr Touba.
Serigne Sarr Touba. Serigne Sarr, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Naka waa Touba?
Waaw, Touba ñëpp a ngi fi jàmm bu baax.
Barakallah, alhamdulillah. Naka Serigne Muntaxa?
Waaw, Serigne Mountakha mi ngi fi.
Jaar nañ ci sa tur di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko màggal, di ko tatagal, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér.
Yàlla na ko Yàlla nangu te nga fekkee lépp incha allah.
Amiin incha allah. Serigne Sarr, lan moo waroon sa dugg ci émission bi incha allah?
Émission bi wax dëgg Yàlla am na solo lool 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 wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Sarr.
Mais dama cee amoon ñaar yoo xam ne bëgg naa koo laaj.
Incha allah, bismillah.
Benn bi mooy.
Aha.
Damaa gént. Wax yi suñ borom.
Da ngaa gént?
Wax yi suñ borom.
Wax yu sunu borom.
Waaw, mu ni ma.
Waaw.
Sa jaw sa doomu mag ji de.
Waaw.
Dinaa jël bakkanam ci biir ndox.
Waaw.
Mais yow yaa koy yor.
Waaw.
Ci say loxo lay faatoo.
Waaw.
Ma ne ko suñ borom loolu lu mën a nekkee noonu muy suñ kanam.
Aha.
Léegi nag ñu dem ba ci benn géej.
Waaw.
Fekk moom mi ngi ci biir ndox mi.
Moom sa doomu mag bi.
Waaw, mi ngi ci biir ndox mi.
Waaw.
Léegi bi ma fàttali ko waxi suñu borom ma daw di ko jëli ji.
Aha.
Ndox mi gën a bëri.
Aha.
Ma fob ko.
Aha.
Mu sëpp bopp bi ci suuf.
Aha.
Jël baaraam bi sëpp ko ci suuf mel ne luy def bakkan bi ci suuf.
Aha.
Ma xalaat waxi suñu borom
Sallallahu subhanahu wa taala. Waaw.
Léegi après ci la gaañoo di seede nag ashhadu an la ilaha illallah, seede ba seede bi man.
Aha.
Mu daal di nelaw, daal di génne rangooñ.
Aha.
Léegi ma génn di yuuxu.
Aha.
Waa koñ bi tamit di yuuxu.
Aha.
Beneen bi mooy.
Aha.
Man sax àjjuma.
Aha.
Sama yaram bi day gis lool.
Aha.
Gis gan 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 gan.
Aha.
Fekk julliwul 2 heures ba pare, fekk ñu dem juma ñëwul rek wala mu ñëw rek du bàyyi.
Waaw. Bisu àjjuma.
Gan bisu àjjuma waaw.
Tabarakallahu.
Day diis gan daal, man daal mu doon lu ma jaaxal la ba nga xam ne àjjuma daal du ma mën a dem fenn loolu di xalaat lool rek.
Ah kay, tabaarakallahu.
Bëgg naa daal nga jàppale ci loolu. Wax dëgg Yàlla ndaw laa de, waaye émission bi de moom wax dëgg Yàlla daf maa intéressé lool.
Tabaarakallahu, Serigne Sarr Touba, Serigne Sarr borom Touba, ñu ngi lay ndokkeel di la ziyaara bu baax. Sa gént gi gént gu rëy la, gént gu am solo la, Serigne Sarr. Li nga gént sunu borom subhaanahu wa taala di la ko wax yu maanaam mu jox la ay xibaar yu jóge ca moom. Loolu daraja la pour yow, maanaam Yàlla da lay yëkkati ci wàllu tur, yëkkati la ci wàllu may, yëkkati la ci wàllu xéewal, dégg nga? Loolu jëmmi Yàlla di wax ak yow ci gént, loolu lay tekki. Léegi nag li mu wax ak yow ci xale boobu, loolu dafay tekki ni xale bi dina am, maanaam dina am àndandoo rab, rab dina ko jàpp, dina ko sonal. Loolu lay tekki. Ba tey tamit ndox moomu mu lab mooy xale bu góorgóorloo ci àddunaam dina bari wërsëg lool, waaye bu amul sens day deewee àll, dégg nga? Moom xale bi bu dee mi ngi dund noonu la kaawam di demee. Su fekkee nag li ngay yëg ci sa jëmmi bopp ji yow ci bisu aljumaa, en général koo xam ne da ngaa juddu ci famille bu am tuur moo koy def, dégg nga? Bu fekkee famille bi nga juddu dañoo amoon ay xàmb di ko jëfandikoo, mbaa ñu amoon ay xeetu tuur di ko jëfandikoo, mbaa ñu bokk ci ñi nga xam ne su kenn di juddu jaan daf fay ñëw wala nangam wala nangam, ñooñu famille yooyu dañoo jaxasoo ak jinne, dégg nga? Ñooñu ñooy def su bisu jaamu Yàlla jotee seen yaram day diis, dégg nga? Loolu nag dinaa la digal bisu alxamis ci ngoon ngay saraxe meew. Boo ko tegale woon ñetti alxamis mu dañ ci yow incha allah.
Alxamis meew.
Alxamis ci ngoon bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nga xooyal meew jox ko ay xale, dégg nga?
Baax na.
Te sarax boobu sax dafay yokk wërsëg, maanaam day baril wërsëg incha allah. Tabaarakallahu, kooku di Serigne Sarr ca Touba, ñu ngi koy ndokkeel di ko ziyaara. Laajam bi am na solo lool, tabaarakallahu. Gént na gént gu rëy, ndax loolu dafay am léeg-léeg. Mës naa ci waxtaan ak benn mbokk mu ni ma man géntoon naa ko, waaye damaa yaakaaroon kenn du ko gént, moo tax ñeme mu ma ko wax. Mooy gént gis Yàlla, loolu dafay am léeg-léeg nga gént gis sa borom subhaanahu wa taala mu wax ak yow. Waaw, léeg-léeg nga gént sunu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla dinañ ko gént. Xam nga Yàlla lu mu dul defal nit mooy nelawoo toog ci ruq mu feeñu la ni la man la Yàlla. Yàlla du ko defal kenn. Waaw, du ko defal kenn. Waaye nag gént gi moom ku nekk mën naa gént Yàlla. Ku jub ki mën na ko gént, ku dëng mën na ko gént, ku baax mën na ko gént, ku bon mën na ko gént. Gént Yàlla loolu mayam la, inaayatu rabbaan la, moom moo koy may ku ko neex incha allah. Ñu bàyyi ko xel. Kon mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak seen mbokku daara taalibe xutbul maktum Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, pour mu firil leen seeni gént, pour mu leeral leen seeni mbir yi nga xam ne yéen a ngi koy sentir ci seen yaram, pour mu leeral leen yu baree bare yoo xamante ni tabaarakallahu danañu ko mën a seq ci daara ji. Da ngeen di woote ci 88 628 19 05. Su ngeen ko defee rek tabaarakallahu Yàlla dina leen defal sutura, ngeen jot taalibe xutbul maktum bi pour mën a jëflante ak moom ci boobule wàll incha allah. Kon nag ñu ngi doon waxtaane ba tey cat, ñu ngi doon waxtaane cat. Cat ci boppam nag waxoon naa leen ni dafay yàq wërsëgu doomu aadama. Cat waxoon naa leen ni dafay laggal, ndax di nga dégg mag ñi naan cat bu rayul semmal, cat bu rayul semmal. Mooy di nga gis koo xam cat a ko jàpp, Yàlla nattu ko ci cat boobu jàpp ko, muy dem di am ay problème ci alalam, di am ay problème ba amatul, ba pare yamu ca, muy am ay problème ci jëmmam, di am ay problème ci jëmmam ba toog benn place mënatul dara. Loolu cat dina ko def. Man am naa benn nijaay, ndeysaan, Yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko, ku bare woon xam-xam la, bokkoon ci réew mi ñi fi rawoon ci xam-xam, ci daan waxal diine, nekkoon ku bare xam-xam, dëkkoon Mbuur. Mook sama yaay ñoo bokk benn wayjur tabaarakallaahu. Yàlla dogal ci mujjantalu dundam dafa feebar ba ay cëram bañ, mënatul def lu bari. Boobu toll naa man ci gëstu xam-xam di jàng, ba Yàlla dogal Yàlla xiir ma ci moom, ma dem ci moom seeti ko pour gëstu ci moom lenn ci xeetu xam-xam yi nga xam ne fekk naa ko ci moom. Bi ma gisee ñu waxtaan, mu nuyoonte ak man, lim ma njëkk a wax: "Cheikh." Ma ni ko: "Labbayk." Mu ni ma: "Cat baaxul." Ma ni ko: "Waaw nijaay." Mu ni ma: "Cat baaxul, Cheikh." Ma ni ko: "Waaw, baaxul." Mu ni ma: "Cat baaxul." Ma ni ko: "Waaw nijaay, dëgg la." Mu ni ma: "Musulul ci cat, Cheikh." Daal di bind daa benn aaya, woo doom ji mu ñëw, mu ni ko: "Bindal ma nangam ak nangam." Mu bindal ko ko. Mu ni ma: "Cheikh, demal nga dem fële nga sangoo ko." Ma dem sangoo ko ñëw, mu ni ma: Lu ma dal ci sama àdduna catama ko teg. Te xoolal kooku ni mu baree woon xam-xam. Segam ñooñu ñoo ci muccul, masa ca keneen. Kon ndaw dafay muslu ci cat. Wuy jur wi jur doom yi tamit na leen di muslul ci cat, di tàllal Yàlla loxo, di leen ñaanal mu musal leen ci cat, di wut ay ñaan pour mu Yàlla subhanahu wa taala musal leen ci cat. Jéem a xam signe yi cat di def ci nit, soo leen gisee incha allahu nga jéem a gaawantu dem wutal ko ay solution. Loolu dafay baax incha allah. Kon ñu bàyyi ko xel, cat a ngi noonu ak ni muy def, cat a ngi noonu ak li muy yàq, cat a ngi noonu ak lim mën a jural doomu aadama. Kon dañuy ñëw ci deuxième partie bi, ñu dem ci faru rab incha allah.
تنخاد للأخراد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيب ربيا.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
قلت له كليتي في العلن والسر وهو لي خاد ولني.
Baol Média, la première radio internationale du Baol.
رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا. رفعت خدمتي إلى الماء سنة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, tabaarakallahu, cat ak mi ngi noonu ak yi muy def. Du ñàkk sunu yaatoo ci beneen émission bu ñu ci ñëwaatee dinañu indi nag saafara yi nga xam ni moom la cat am ci yi nga xam ni ci tegtal lay aju, ñu joxe ko comme ay tegtal pour mu jariñ nit ñi incha allah, ñu mën koo jariñoo. Ba tey it koo xam ni émission bi jeex na nga wooñu te amoon loo yaakaar ci sa yaram que ni cat la, suñu ko mënee def danañ la ko envoyé individuellement nga jot ko, mën a muslu ci sa cat. Ndax wax naa ni di nga yaakaar nit dañ ko kortu fekk cat la, di nga yaakaar nit dañ ko liggéey fekk cat la, ak yu baree bare yu cat di def. Ñu jóge fa nag daanu si ci lu ñuy wax faru rab. Faru rab nag ak coro rab ñooy ànd. Maanaam bu ñu waxee faru rab, loolu jigéen a koy am. Bu ñu waxee coro rab, góor moo koy am. Waaye ñoom ñaar ñooy bokk benn atte pour ngeen déggandoo ko incha allah. Faru rab, waxoon nañ leen ni shayatin yi dañu am ci, maanaam jinne yi dañu am. Shayatin mooy rab yi, moom la ñuy wax rab yi. Waaw, shayatin yi boo ko déggee mooy rab yi. Ñu ngi bokk ci xeet bu ñuy wax aljinnu, maanaam jinne. Xeetu jinne ci la rab bokk. Wax naa ni jinne ak rab mi ngi mel ni nit ak agresseur. Agresseur nit la, waaye jikko jaa tax ñu naan ko agresseur. Rab jinne la, waaye jikko jee tax ñu naan ko rab. Rab yooyu nag dafa bokk ci yi ñu bëgg, mooy rab bu jigéen dafa bëgg di sëy ak góoru nit. Waaw, maanaam jinne bu jigéen boo xam ne rab ci dimension rab la taxawee, dafay bëgg di sëy ak góoru nit. Noonu la jinne bu góor di bëggee di sëy ak jigéen boo xam ne doomu aadama la, maanaam nit la. Loolu mooy créer li indi faru rab. Léegi ñooñu ci ñoom nga xamante ni jinne jiy wër, muy shayatin yi nga xam ne ñi ngi wër ay nit yu nu collaboré wol dugganteeg ñoom pour di am ay espace intermédiaire yu ñuy jaar pour di leen tëddee, di leen sëyee, ñooñu la ñuy wax ay rab. Foofu la baat bi juddu, muy faru rab ak coro rab. Léegi nag su fekkee sunu borom subhaanahu wa taala dafa la nattu nga gis signe yi may bëgg a wax ci sa bopp, na nga bàyyi xel ni coro rab daf la jàpp wala faru rab daf la jàpp. Su fekkee faru rab jigéen a koy am, su fekkee coro rab góor a koy am. Waaye gis nga ci seen diggante ñoom ñaar, bosu góor sax moo gën a metti, bosu jigéen moom moo gën a siiw, moo gën a bari, waaye bosu góor moo gën a metti. Parce que jigéen dina am faru rab muy ànd ak moom ñuy jaxasoo ba pare du ko gaaw a gaañ. Waaye ji góor nag moom bu amee faru rab rek day dagg ay activité am ci saa si, mënul sax, góor sax mënul yàgg ak faru rab. Suy am faru rab ab diir rek commencé dund ay conséquences, ay jafe-jafe yoo xam ni tabaarakallahu mën na ko yàqal lu bari. Dégg nga, su fekkee jigéen bi nga xam ni dafa am faru rab, ci yan barab la ko mën a amee? Yi koy indi bi ci jiitu mooy nga bokk ci famille boo xam ne dangaa ñëw fekk ñuy jëfandikoo ay xàmb. Bu boobaa rab yi ci xàmb yi dañ leen a séddoo, ku judd rek Day am benn rab boo xam dafa ni maa fi séddoo diw, kooku su màggee day am faru rab, ndax fekk na ñu séddoo ko ba pare. Am na ci famille yi ñoo xam ni seen ay waajur dañu doon faj rab, am ay sëriñ lañ di ñaan di faj rab, nekk ci jàmbaar. Famille yooyu tamit boo ci di juddoo di jigéen tamit, soo amulee gàllaaj am rab daf lay am faru rab daf lay yomb. Lu tax? Mooy sa waajur bi daan faj rab, rab bu mu tàqale ak ku jigéen ka mu jàppoon rek, rab boobu mi ngi koy tëkku di wër njabootam. Su jotee ci njabootam bu mu protégé wul rek dafay dugg ci moom. Yooyu place tamit dañ fay jàppe jigéen. Ak lan? Dansin, maanaam barab bu ñuy caaxaanee, bu ñuy feccee, barab bu ñuy feccee faru rab, maanaam jinne ya fay ñëw, yooyu tamit dañuy rëbb ay jigéen yu ñu duggante ak ñoom. Foofu tamit dañ fay amee faru rab. Ak lan? Ak liggéey, maanaam ñu liggéey la boole la ak, maanaam ci xeetu liggéey yi daf ci am liggéey boo xam ne dañ lay boole ak rab. Loolu kiñ koy def en général mooy kiñ bëgg mu lamb bañ a am jëkkër. En général lenn ci ay nit soupçonné la bañ nga am jëkkër, ñu dem cib sëriñ, sëriñ bi bu ragalul Yàlla rek am na loo xam ne su ko jëlee boole ko ak sa tur def ca yam cay def teg ko, bu boobaa rab booba daf lay singili. Mi ngi mel ni yow nga taxaw en tant que nit, ma xool la ba mu neex ma, ma jël mango taqal ko ci sa yére, weñ yi dañ lay singili. Weñ yi singili wuñ la de, waaye li ma boole ak yow moom la ñu singili, te mooy mango bi ma la taxal wala lem bi ma la taxal wala suukar bi ma la taxal. Léegi nag sëriñ bu jëlee, am na ay kayfiye yoo xam jinne yi dañ koy topp toujours, suñ ko jëlee boole ko sa tur, am yuñ ko booleel ci ay sacrifice def ko ci barab, rab bi dootu la bàyyi yow, dafay taqoo ak yow. Loolu dafay jur ci nit lu ñuy wax faru rab. Dégg nga? Bi ci des tamit bokk ci yiñ ko mën a amee mooy selebe yoon. Selebe yoon nga di fa taxaw heure njolloor wala xaaju guddi. Waaw, nga taxaw fa heure njolloor wala xaaju guddi. Selebe yoon boo fa dee taxaw heure njolloor wala nga di fa taxaw xaaju guddi, loolu dafay waral faru rab ci jigéen. Ba tey tamit su fekkee keru garab bu wex guddi, keru garab gu wex boo ci dee taxaw guddi dafay waral faru rab, ndax keru garab gu wex guddi ci la jinne yi di féexloo. Maanaam comme garabu niima wala xeetu garab yooyu nga xam ni boo ñemee xob bi wala dara dafay wex, guddi gi jinne yi ci taatu garab yooyu la ñuy féexloo ñoom buñ bëggee féexlu. Léegi nag boo fa ñëwee di fa toog ci keru garab gu wex guddi, bu boobaa dafay jur ci yow nga am lu ñuy wax faru rab, muy ku góor muy ku jigéen, muy faru rab muy coro rab, yooyu dafay waral loolu. Bi ci des tamit mooy kër goo xam ne dañ koo samp foo xam ne dëkkukaayu rab la, maanaam ay rab dëkk nañ ci barab ba pare, nit ñëw samp fa këram, nit ñëw samp fa këram. Kër googu bu borom amul sens rek dafay yomb pour kër gi am ñi yewwoo ci kër gi am ay faru rab, loolu dafay yomb. Léegi nag su fekkee dal na la, maanaa yooyu ma la wax, benn ci signe yooyu sàggan nga ba mu dal ci sa kaw, benn ci signe yi ma wax, su fekkee Yàlla nattu na la nga sàggan ba mu dal ci sa kaw, léegi nag nga am rab, faru rab. Soo ko amee nag mu des ni muy manifesté woo ci yow, incha allah moom lay ñëwaat léegi bu neexee Yàlla.
فارقت جملة من المباح لمن كفاني سوي النباح، أذكره وقاد لي أبدالا كما كفاني الحرب والجدالا، سبحانه وهو الكريم والحميد.
Tabaarakallahu mbokki daara yi, taalibi xutbul maktum Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ngeen àndal fii ci seen rajo bu mag bi di Bawol Média, ci émission bu mag bi ñuy wax Xazinatul Asrar, muy magasin secret yi. Chaque jour rek ñu tànn ay secret waxtaane ko. Tey nag ñu tànn secret cat ak secret faru rab. Yàlla dogal ñu décortiquer leen ci première partie bi cat ak ni muy def ak ni muy manifesté woo, tabaarakallahu, ak ni ñu koy xamee ci sunu bopp que ni cat moo ñu jàpp. Yooyu yëpp jàll nañ ci incha allah. Ñu ñëw ci faru rab. Léegi-léegi dikkaloon nañ leen ci yan barab la ñu mën a jëlijee faru rab. Bokk na ci barab yooyu marché ak plage. Bépp place boo xam ni daal nit ña dañ fay jaxasoo, Awra yi di fa feeñ lu bari, foofu palaasu shayatin yi la, jinne yi dañ fay bari luñ fay dem. Képp koo xam ne yaa ngi fay dem, sa awra di feeñ, am faru rab dalay yomb, am coro rab dalay yomb. Moo waral sunu jamono bi mucc ci faru rab wala mucc ci coro rab lu ba jafe la. Su ko defee nag, bu boobaa day des nag ma ñëw ci naka lay manifesté woo ci yow su fekkee dikk na ci yow ba pare. Su fekkee góor la bu amee coro rab, ni muy fa manifesté woo ci moom ba ca gën a fés mooy dafay bari lu muy gént di sëy ak jigéen boo xam ne toujours da koy rus. Mooy sa mag la lay dikkee ngay tëdd ak moom, sa yaay la lay dikkee ngay tëdd ak moom, wala keneen wala keneen ci say way jegeñaale ñi nga rus rek la lay dikkee ngay tëddeek ñoom di leen sëyee. Ba pare muy tegaloo, maanaam du amalante ak ay distance. Maanaam boo ko defee tey, bu subaa boo amul sens di nga ko defaat, wala ginnaaw suba di nga ko defaat, 3 fan yu nekk di nga ko def. Tabaarakallaahu, loolu su amee rek dafay tekki ni da nga amee coro rab. Ba tey tamit, su fekkee da ngay xool sa digg loxo bi, soo amee coro rab, mu sa kàttan néew, maanaam mën a sa kàttanu sëy, ndax bee ma la njëkk a wax day jur ci góor kàttanu sëy bu néew. Maanaam nit bari na koo xam ne dañ naan dafa amul puissance, fekk déedéet, dafa am coro rab. Boo amee coro rab dafay wujje ak sa jabar. Bu dee da nga am soxna, soo waree dem ci sa soxna, moom mën naa jël ay matukaayam yuy tax yow doo mën a egg ci sa soxna ni nga ko bëggee. Te après soo waree ànd ak moom, maanaam su waree ñëw dikke la sa kam lay dikkee pour nga ànd ak moom, da ngay gis ni da ngay am puissance ci biir sëy boobu, waaye yow ak sa soxna doo am puissance ci sëy boobu. Loolu faru rab daf koy def. Su fekkee nag ba tey Yàlla daf la nattoo ci mbaaxam ak suturaam, nga nekk koo xamante ni da nga amee bopp buy metti lu bari, waaw, muy jigéen muy góor, bopp buy metti bu bari boo xamante ni presque très rare ngay taxalikoo ak bopp buy metti. Waaye boobu dafay ànd ak soo xoolee sa digg loxo bi toujours da ngay gis ni da ngay mel ni ku manqué deret. Bu boobaa faru rab moo lay jàpp, coro rab moo lay jàpp. Waaye coro rab boobu wala faru rab boobu ci tuur nga ko jëlee, maanaam ci sa famille ñoo amoon ñu doon jëfandikoo ay tuur. Loolu la ñuy doonee xeetu faru rab boobu. Ndax faru rab yi benn bu ci nekk ak ni muy manifesté woo. Su fekkee faru rab bi nga xam ne da ngeen a dox daje, maanaam ci angle li ma waxoon sànq, selebe yoon ngeen daje, fa ngeen fekkante mu dugg la, wala ci taatu garab gi ma la junjoon muy garab gu weex, keppaaram guddi nga ko fekk mu dugg la, wala da ngaa jommi ba nga fa jógee ñu faju mu wér, waaye mu des ci yow, nekk ci yow di la fowe. Bu boobaa xeetu faru rab boobu li muy def ci yow mooy gaaw a mer. Waaw, doo mën a dékku góor, doo mën a wax ak góor wax yu yàgg. Soo amoon relation ak góor bëggante, boo ko gisee sa xol dafay naqari, nga am jafe-jafe ak ki nga bëgganteel. Te su demee da ngay sentir ni mais man ki ma merloo ne ba mu dem, man kooku laa bëgg, da nga koy yëg. Waaye jamono bi mu fi nekkee moom sa xol du neex, doo ko bëgg a gis. Tabaarakallaahu, bu dee sëy la sax, sa jëkkër bu ñëwee attan nga kaa bëgg a rey, maanaam doo am amour ci sa jëkkër ci teewaayam. Soo toogee ak ñoom, soo toogee ki nga bëgg toujours da ngay xat, da ngay gis sa yaram day tàng, da ngay am xaal, da ngay mer, di mer te kenn du la def dara, da ngay bëgg beru. Ba pare léeg-léeg ngay gént di sëy. Loolu ki muy dal, tabaarakallaahu, faru rab daf ko jàpp, tabaarakallaahu, ci jigéen ñi. Waaye faru rab bi lay def loolu mooy faru rab bi nga xam ne dafa dajeek yow ci place yi ma la wax. Léegi dafay des tamit beneen faru rab boo xam ni tabaarakallaahu dalaa jàppee ci lu mel ni ay plage. Ah, daf laa jàppee ci lu mel ni ay plage. Faru rab boobu wow bët la lay defal. Su fekkee faru rab yi la toppee ci plage yi, dafay def ci yow wow bët. Dootoo rus kenn, dootoo rus a génn sa cër yi nga doon nëbb, dootoo ko rus a nëbb. Dafay fexe ba luñ la wax yow da ngay jàpp ni yaa moom sa bopp, je m'en fous ngay dundee. Waaye ci je m'en fous boobu ngay dundee da ngay ànd ak biir buy metti. Souvent da ngay am biir buy metti lool. Waaw, da ngay gis koo xamante ni bu biir bi yëngatoo day mel ni ku nar a dem yomal xiyam. Kooku boo ko xoolee souvent faru rabam daf koy def mu nekk ku ñàkk kersa, koo xam ni lu ko neex wax, lu ko neex sol, fu ko neex dem, day moom boppam. Bu boobaa bul ko yedd à 100%, tayu ko, Dafa am àndandoo boo xam ne day def loolu ci moom. Su ko defee loolu dafa mat a bàyyi xel. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne dafa am faru rab ci jigéen ñi, boo ko xoolee bët ya day xulleeku, maanaam day mel ni kuy ragaju fu mu toll, gaaw a tàng, soo ko xoolee bu la xoolee sax nga bëgg a daw. Loolu jigéen bu am faru rab. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax ki, noo tudd ak foo ñu woowe?
Sayer Sall Touba.
Sayer Sall Touba.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Naanu kazalik, yal na Yàlla nangu tabarkeel. Naka njaboot yi?
Man dama am genn gént bu ma bëggoon laal.
Ay co Bismillah.
Xoolal ma ko. Dama gént woon tëdd ba guddi. Am jigéen bu ñëw fekk fi ma tëdd, mu dama may ndox ma naan, waaye ndox mi nangu nag jot naanu ma ko.
Am jigéen bu ñëw fekk la fi nga tëdd, mu di la may ndox nga naan, waaye ndox mi yow jëloo ko, naanoo ko ci biir gént gi.
Déedéet, naanu ma ko de, dama ko doon forcé waaye naanu ma ko, dama koo far tuur.
Ndaw si da la doon forcé. Moom ndaw si ci boppam nu mu mel, nit ku baax la lay nuru wala ku safaanu la lay nuru?
Nit ku baax la may niru kay.
Nit ku baax la lay nuru.
Waaw.
Mu jox la ndox ci biir gént, nangu woon naan ndox mi.
Waaw.
Loolu dina tekki ni su la Yàlla nattoo di nga am ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne di nga leen dund. Ndax loolu ñaar rek moo koy def: ku lay indil doom ju baax joo waroon am ci sa biir pour mu dem ci sa njaboot, maanaam ci sa soxna ëllëg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu soo ko rejeté dafay tekki ni mën ngaa am ay jafe-jafe yoo xam ne di nga ko dund incha allah. Waaye comme gis nga ko ci gént mu dikkee la ko, indil la ko, soo defee itte ba nga saraxe ndox, saraxeeti ndox, Yàlla mën na laa nattu, dina dellusiwaat ci yow. Bu boobaa tamit en général li koy waral mooy nga tëddee wàllu càmmoñ. Soo tëddee wàllu càmmoñ, buñ la indee tere indilee yenn teraanga yi ci wàllu mbaax ci gént, da nga koy rejeté, dégg nga?
Waaw.
Sooy tëddati da ngay tëddee côté ndeyjoor. Loolu dina tax xéewal guñ la indil ci biir gént gi di nga ko accepté, dégg nga?
Waaw, man kay dama xam nga biig dama daan tëdd bu ma ndeyjoor laa daan tëddee. Waaye biig dama koo fàtte.
Ah kay.
Sama xel moo ci génnoon. Ba ma tëddee jàmm.
Effectivement loolu lay def, maanaam bu fekkoon nag tëddee nga ndeyjoor, su la ko joxee di nga ko jël, waaye boo ko rejeté rek loolu jafe-jafe lay doon boo xam di nga ko dund. Te it xéewal la, ndox foo gisee ñu jox la ko ci biir gént, loolu lu baax la, xéewal la. Day nekk doom ju baax, mbaa mu nekk wërsëg wu yaatu, mbaa mu nekk gudd fan, moom ndox buñ la naanal ci biir gént, dégg nga?
Waaw. Beneen ak beneen am na beneen, def na beneen.
Ay ci bismillah, ñëwal ci beneen bi.
Beneen bi dama àndoon ak sama ñaari xarit.
Waaw.
Léegi ñu dox ba si yàgg. Ma di gis lu mel ni am yeew.
Am yeew, waaw.
Waa ci sama kanam. Maa ne day xool leen lii.
Waaw.
Waaye ñi ma ànd ak buñ xoolee duñ ko gis. Man rek maa koy gis.
Waaw, loolu.
Waaw.
Waaw, après.
Bu ma demee ba koy bëgg a joggi. Yàgg man ah waaye lii sax wërta joggi. Ñu jiital ko noonu, man leen gars yi nañ leen ko jiital. Ñu jiital ko noonu. Mu dem ba yàgg ma dugg ci garab. Maar koy romb jaar.
Waaye ñi nga àndal ba tey gisuñu ko.
Déedéet, gisuñu ko de.
Loolu rawxaan la. Soo géntee yeew ba pare yow képp yaa koy gis, ñi nga àndal gisuñu ko. Bu boobaa rawxaan lay tekki. Soit da nga am yow même gént gële dafay laale ak bii. Loolu mu la doon nandal day mën a nekk rek ëllëg yii nga gis nii muy rawxaan yi mooy bëgg a feeñu ci yow. Tabaarakallahu, dem na Sayera Sàll ca Touba, ñu ngi koy ndokkeel di jaare ci moom nuyu waa Touba yëpp, di jaare ci moom nuyu Serigne Massamba Mbacke. Tabaarakallahu, yàlla na Yàlla sàmm ko taxaw ko. Dem ba Xelkom, nuyu waa Xelkom yëpp, nuyu fa Serigne Massamba ak dongay Xelkom yëpp. Serigne Moussa ñu ngi koy ziyaara bu baax. Tabaarakallahu, waa kër Cheikh Salihu Mbacke yooyu ñu ngi leen di ziyaara, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp rek ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo defee comme loolu mbokk mi doon laaj ci wàllu gént, soo géntee ñu di la nandal dara ci biir gént, bu dee nandal bi lu zone la, comme lu mel ni sama yére bii ma sol, bu boobaa loolu baaxul. Bu dee naan nga ko feebar ngay xëyaale.
Maanaam feebar boobu sax mën nga cee jaare dem barsax, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su fekkee da ngaa gént ñu di la nàndal lu ñuy naan te mu nekk ndox mu set mu sell, loolu gudd fan lay nekk ak wér ak wërsëg incha allah. Boo géntee ñu di la nàndal tabaarakallahu lu xonq, lu xonq, loolu ay jafe-jafe la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Boo géntee ñu di la nàndal lu vert, ci lu ñuy naan lu vert. Bismillah, mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di laaj noo tudd ak foo ñuy woowee.
Naanu ko saale kan noo ngi lay delloo ziar.
Tur bi ak foo ñuy woowee.
Man Serif Ndiaye la tudd, dëkk Touba.
Ah.
Serif Ndiaye.
Waaw, Chérif Ndiaye, Touba.
Di la wooyee Touba, waaw.
Waaw, barakallah, Chérif Ndiaye, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Lu waraloon woote?
Waaw, dama am gént gu ma doon leerlu rek, di gént di dugg ci mbooloo lu bare bari far guddi nii.
Di gént di dugg ci mbooloo.
Waaw, guddi lu bari bari nii.
Maanaam dafa bari looy gént di dugg ci mbooloo.
Waaw.
Loolu daraja la, Yàlla dina la may bu fekkee mbooloo mi ñi ngi lay bàyyi xel sooy dugg ci ñoom ngay feeñ.
Waaw.
Loolu daraja lay doon ak siiw, mën na nekk yow ci sa bopp waaye mën na nekk sa doom lay dal, dégg nga?
Waaw, ak léeg-léeg it maanaam bu jant bi so sa yaram yi day xaw a diis noonu.
Waaw, bu koo xam ne say su jant di so sa yaram day xaw a diis, ñaare li koy waral mooy dangaa bokk ci askan woo xam ne dañoo am ay tuur. Tabaarakallahu, mbokk moomu di Chérif Ndiaye ca Touba, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko jéggalu ci ligne bi. Xam naa tabaarakallahu ngeen yokk rek te daw ñëw yéen ñëpp ci 88 628 19 05. Képp ku ci am gént te bëgg gént ga leer la rek, dawal ñëw incha allah. Mbokk daara bi taalibi Xutbul Maktoum defal la ci ay leeral yu kawe sa njortu incha allah. Mbokk mi, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam, naa def sëñ bi?
Ajaratu, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee incha allah?
Khoudia Ndoye laa bëggoon nga xoolal ko.
Xujja Ndooy.
Waaw.
Waaw Xujja, en général nag man du may faral di seet ci ligne bi. Am na beneen oustaz buy def émission, da nga koy xaarandi mu seetal la, wala nga jël sama numéro ci suuf, man après ma seetal la, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ndax boo seetee ci réseau bi mën ngaa weer sa bopp te du ma sawar di weer kenn.
Waaw.
Waaw, da ngay jël sama numéro, 77 la.
Xaar ma jël ko.
Waaw kay.
Yaa a sa téléphone.
Tabaarakallahu.
Xaar ma xool. Ma a sa téléphone bu composé. Siggil ma gaa, damay composé numéro.
Tabaarakallahu, tabaarakallahu, soxna Xujja Ndooy, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Kon soxna Xujja, ba tey mën ngaa wéy jël numéro bi incha allah, dinaa ko wax léegi nga bàyyi ko xel. Dinañ koy wax tamit ci fin émission bi toujours, mooy 77 494 59 04. Mais comme maa ngi ci émission nag, bul ma woo, jël ko 77 494 59 04. Kon ci jataay bi dañuy firi gént, dañuy joxe ay tegtal ci leeral léeg-léeg sooy am yenn yooyu sentir ci sa jëmm ci boppam, luy cër buy raf, loxo buy metti, tànk buy metti, ngay tëdd di gis nangam, ngay faral di habitué benn affaire yooyu. Tabaarakallahu la ñuy def ay leeral ak firi lëg say gént incha allah. Kon comme li mbokk mi wax léegi incha allah, comme li mbokk mi junj léegi, tabaarakallahu, soxna Xujja, baax na, gis nañu kii bi mi ngi noonu. Su jataay bi jeexee rek ginnaaw 21 heures incha allah, boo ñu jotee dinañu la defal listixaara incha allah. Su ko defee, su fekkee ki nga xam ne dafay gént en général di dem ci mbooloo, ngay gént di dem ci mbooloo, su fekkee mbooloo mu baax la mooy gént di fa dem, loolu daraja la boo xam ni yow di nga ko am. Su fekkee da ngay gént tamit ngay ñëw ci mbooloo, ñu di la tàccu, di la tatagal, di la wan ni sa ñëw gi rëy na ci teewaay gi, ba pare soo ñëwee ba ci ñoom duñu la teral yow ci gént gi, loolu day tekki ni di nga am doom joo xam ni moom mooy am bayre boobu, mooy am cër boobu. Waaw, bu boobaa du nekk yow ci sa bopp, waaye njaboot la boo xam ne di nga ko am muy sa doom incha allah, nga bàyyi ko xel. Su fekkee nag koo xam ne dafa gént moom mu mel ni moo diriger mbooloo mi, mbooloo mi topp ci ginnaawam, loolu wërsëg la. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamualeykum.
Salaamaaleykum. Mbokk mi, da ngay soree rajo bi nga nekk incha allah. Dafa mel ni mbokk moomu dem na. Kon nag ngeen dellusiwaat rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ngeen tàqali ko seeni gént xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni gént boo xaajee nubuwa 70 xaaj, benn ba gént la. Maanaam Yàlla bu daggee nubuwa tamit daf fi bàyyi gént. Tabaarakallahu, gént nag ku ñu firil say gént nga xam ko, bu boobaa lu bari lu la lëntoon ci sa àdduna mën naa dañ. Kon mën ngeen a dugg rek ba tey ci 88 628 19 05. Taalibe Xutbul Maktum, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, tur bi ak foo ñuy woowee?
Mamadou Diop Touba.
Mouhamadou Diop Touba, Mouhamadou Diop Touba, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu ngi siyaar mun naa damay faral di gént sama làmmiñ wi.
Da ngay faral di gént?
Sama dama koy jàpp ñoddi rek, luy jóge sama làmmiñ yi di ñoddi ko, ma koy xëcc du ma xam lu mu doon.
Da ngay faral di gént luy jóge ci sa làmmiñ di ñoddeeku, nga koy xëcc te doo xam lu mu doon.
Waaw, du ma xam lu mu doon.
Tabaarakallaahu, yal na Yàlla Lu mel ni ak buum nga koy xëcc muy jóge ci sa làmmiñ.
Lu mel ni ak buum daal. Waaw.
Maanaam muy jóge ci sa gémmiñ wala muy jóge ci sa làmmiñ?
Sama gémmiñ bi léeg-léeg xëcc xëcc ba mu jeex ma sànni ko.
Waaw, da nga koy xëcc ba mu jeex nga sànni ko.
Ma sànni ko léegi nag moom daal moom loolu daal la. Luy jóge sama gémmiñ gi daal la moom mel ak buum xëcc.
Waaw.
Muy génn mu koy xëcc muy taa jeex rek.
Waaw, mais loolu doo gis mu lay lor de.
Ah.
Du la lor, du la def dara boo koy xëcc muy génn.
Déedéet, du ma def, déedéet, du ma lor, du ma def dara nag moom.
Waaw, loolu dafay tekki ni di nga am doom joo xamante ni ci wërsëgu làmmiñ lay dund. Maanaam nga am doom joo xam jànkatu xasaayit lay doon wala waykat lay doon wala lenn.
Ah.
Yàlla dina la may doom joo xamante ni ci loolu lay dund, maanaam ci wërsëgu làmmiñ lañ koy xamee, dégg nga?
Waaw, jërëjëf. Waaw, firi gént yi nag, firi yaram yi nag, seet yaram nag moom.
Seet yaram bi da ngay jël sama numéro, su ma jeexalee émission bi nga woo ma, dinaa la ko defal incha allah.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Amin. 77 la 494 59 04, dégg ngeen?
Waaw kay, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Soo paree rek, soo wàccee émission bi, boo dégloo fii ak émission bi di jeex, di nga dégg ma wax sama numéro, nga jël ko incha allah. Tabaarakallahu. Kon gént bu aju ci wàllu gémmiñ, gémmiñ moom en général ay dooma fay nekk. Tabaarakallahu, mbokk mi, bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, noo ngi ziar bu baax.
Nahnu kazalik, mbokk mi, tur bi ak fooy ñuy woowee?
Waaw, man a sëriñ maa dellusiwaat, crédit bi daa jeexoon. Dama doon laaj yaram yi xam ne bu timis di jot day xaw a diis, fa timis ji maasiwul ba ñu julli timis daal du xaw a kii. Day mel ni lu diis noonu rek.
Tabaarakallahu, jërëjëf, fàttali nga ma ko sax ndax maa ngi ko doon bëgg a romb. Mooy ki nga xam ni yaramam dafay def su timis di jot rek yaram bi day diis. Boo demee ba julli timis ba paase bañ julli gee ba pare, nga gis ni di nga amaat jàmm tuuti. Ah, du noonu lay demee?
Waaw, noonu lay demee, waaw.
Waaw, tabaarakallahu, loolu nag ku amee àndandoo moo koy def, koo xam ni askan wi nga bokk dañoo amoon ay tuur, dañ ko daan jëfandikoo. En général sax ci sa yaay nga koy donnee, dégg nga?
Waaw.
Waaw, loolu ku koy faral di dund rek sa yaay moo bokkoon ci askan wu mel noonu incha allah. Kon ñu bàyyi ko xel, yal na Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu dégg ak topp ci boobule wàll. 88 628 19 05, 88 628 19 05, nga ànd ak sa mbokk daara, taalibe Xutbul Maktum Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Diop, pour mu leeral la lenn ci li nga xam ni yaa ngi koy gént, wala mu leeral la lenn ci li nga xam ni yaa ngi koy sentir ci sa yaram, wala environnement bi nga dëkk li fay xew, ba kër gi nga nekk sax nga am yoo fay seetlu yenn heures yi. Boo ko waxee dinañ la jox ay tegtal yuy wane ni loolu nangam la, te su ngeen fa defee nangam mu jóge fa. Ndax léeg-léeg am problème yu bare yu am ci xale yi te fekk mi ngi juddoo ci tabaarakallahu kër gu am ay rab, wala mi ngi juddoo ci kër goo xam dañ faa suul liggéey, wala mi ngi juddoo ci kër goo xamante ni cat dafa bari. Yooyu yëpp dafay faral di am incha allah. Kon dafay baax lool ngeen dugg si ànd ak mbokku daara bi, taalibe Xutbul Maktum Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, mu defal leen leeral ci yooyu ma junj noonu incha allah. Kon nag ñu ngi woon ci faru rab. Su ko defee mbokk yi rek ngeen jege si waat, ndax temps bi la ca des bareetul. Su ko defee kuy woote waat rek mu dugg ñu ànd ak ñun. Lu gàtt moo des ci temps bi, ñu résumé ci li nga xam ne ci lañ toll. Bu neexee Yàlla, Yàlla mi yor teraanga ak sutura, Yàlla na nu Yàlla defal gudd fan ak wér ak xéewal gu yaatu goo xam ni dinañuy mën a ñëw fii ànd ak yéen di leeralante lu aju ci lii ak yeneen yu dul yi incha allah. Léegi nag bu fekkee Yow aji am ji faru rab, yaa ngi sentir sa yaram mi ngi tàng lu bari, sa xol di naqari, ngay gént di sëy ak koo rus, sa doom, sa yaay, sa mag, sa rakk, sa xarit bu la jege ci jigéen, sa jigéen boo xamante ni yéen a dëkk waaye danga koo rus, ngay gént di sëy ak moom lu bari, loolu faru rab lay doon, coro rab lay doon. Kazaaka jigéen tamit buy gént di sëy ak frère am, wala ngay gént di sëy ak ku la jege, sa xarit boo xam ne yéen a dëkk, wala ngay gént di sëy ak tabaarakallaahu sa mag, sa yaay, sa papa, xeet yooyu soo koy gént, loolu dafay tekki ni faru rab la. Waaye day fekk tamit gént bi di tegaloo di bari. Waaw, su fekkee ngay gis weer wu nekk nga gént benn yoon ànd ak góor wala gént benn yoon ànd ak jigéen, loolu dafay ay signe la ci majeur. Du tekki ni saa yoo ko géntee rek faru rab la, déedéet. Nekkul foo géntee di sëy rek faru rab la, déedéet. Léeg-léeg nga gént di sëy fekk signe la rek ci majeur bu wane ni majeur ga. Léeg-léeg tamit Yàlla dina dimbali góor gi fegu, góor gi fegu téye boppam, amul jabar wala nekk na ak am na jabar waaye nekkut ak jabaram, téye boppam. Yàlla dina koy sarax léeg-léeg mu may ko mu gént sëy ak jigéen, am ndox mu wàññeeku ci moom pour mu bañ koo sonal ba di ko xiir ci muy dem di ànd ak ay góor jigéen ci caaxaan wala ànd ak ay góor ci caaxaan. Loolu itam Yàlla dina ko def fekk xéewal la. Su ko defee ñu di ko bàyyi xel. Même foofu sax dama fay profité, même góor suy gént di sëy ak jigéen bu rafet, waaw, nga xam ni da ngay jël sa temps ngeen waxtaan, ànd sëy sëy bu rafet, amul benn difficulté, sonnoo ci tamit yenn coono yi, loolu xéewal la, wërsëg la wu yaatu woo xam ne di nga ko am. Maanaam bu boobaa jigéen jooju àdduna lay taxawee ci yow. Ku gént di tëdd ak jigéen, loolu dafay tekki ni tabaarakallaahu àdduna dina la jox ay xéewal yoo xam ne dafay yaatu. Soo géntee tamit di sëy ak koo xam ni sa jabaru xarit la wala dara, loolu du tekki faru rab, déedéet. Dafay tekki yenn saay ni bu dee du tegaloo, bu dee du tegaloo, dafay tekki ni di nga am wërsëg wu la dikkal à travers soxna soosu, wala ku turandoowu ci soxna soosu, ku mbokkal tur, wala koo xamante ni mook soxna soosu dañoo bokk ci wàllu deret. Loolu dina waral nga gént di sëy ak nit. Loolu ñu bàyyi ko xel. Xam naa émission dimanche bi nga xam ne pour firi gént kese la, suñ ci ñëwee yooyu danañ ko gën a leeral, nga xam ne suñu toogee toujours ay gént rek la ñuy firi. Comme ça su ko defee, bu Yàlla defee sutura, ku dugg rek tombeek sa gént firi nañ ko, wala am looy leerlu rek, bu boobaa dañ cey ñëw yokkal la ci ak leeral. Waaye daal tëdd di gént lu bari lañ wax, li lu bari fréquemment ngay tëdd, tey nga gént sëy ak jigéen, suba ginnaaw suba nga géntaat sëy ak jigéen, ginnaawaat suba, ginnaawaat suba nga gént sëy ak jigéen, boobu façon moo baaxul. Waaye am ma sëy ak jigéen tey ba weer wi deewaat nga géntaat ko, loolu moom tekkiwul bu bon. Loolu ay information lay tekki yoo xam dinañ la ko jox, ay xibaar yoo xamante ni suñ la mënee firil sa gént rek di nga xam ban genre xibaar la. Kon nag tabaarakallaahu mbokk yi, yéen a ngi doon ànd ak seen mbokk daara taalibe Xutbul Maktum. Wax naa leen ni maa ngi jéggalu fan yi nag, dama dellu woon Ndakaaru, ndax am ay liggéey yoo xam dañ ci waroon a tëju, am ay war-war yoo xam ne daf ñoo waroon foofu, ñu dellu woon nekk ca. Tabaarakallaahu ba sunu tànk woyofaat, alhamdulilah, ñu dellusiwaat. Ñu ngi fii ci Mbàkke, tabaarakallaahu, ci côté ñaari Baay Faal. Boo ñëwee ba ñaari Baay Faal, am na fu ñuy wax tabaarakallaahu oto manq yi, fi ñuy taxaw oto manq yi, ci buntu kër gi ma nekk, muy daaray Poroxaan, muy daaray tabaarakallaahu Tuuba Poroxaan. Soxna Maam Jaara jiite ko, soxna say nekk fa, tabaarakallaahu sunu bàjjen yu baax yooyu ak ñoom soxna Saleek xale yooyu nga xam ne ñoo nekk ca daara ja. Toujours ma wax ne daara jooju kenn gënu leen, jaadu na ñëpp jàpp ci, ñëpp dugal ci seen loxo, ñëpp jàppale waa daara ja ngir Yàlla ak seen taxawaay bu rafet. Tabaarakallaahu ñooñu ñu ngi leen di ñaanal, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla mu dolli leen sutura ak teraanga, ndax bu ñu toogee ci dëkk bi yaatu fi daara à cause de daara jooju la. Tabaarakallaahu ku ñuy bëgg a jot tamit daf ñuy woo ci 77 494 59 04, 77 494 59 04. Numéro bi am na WhatsApp. Tabaarakallaahu bu dee ku bëgg listixaaru ci la ñuy woo, ñu defal ko listixaara. Su fekkee ku bëgg, am na ay kiis yoo xam ne waxoon naa leen ko, dama koy indaale ci daara ji, indi naa ko ci daara ji. Su dee kiis la bëgg, bu ñu woowee rek day mën a am ci kiis gi incha allah. Su fekkee tamit koo xam ne dafa bëgg tabaarakallaahu yaramam buy diis ak xeet yooyu mu bëgg cee faju, Tabaarakallahu, bu ñu woowee tamit dinañu fekk foofu ca tabaarakallahu ñaari Baay Faal yi ca Mbàkke, ca daaray Touba Poroxaan bu soxna Maam Jaara, mu ngi nekk ci wetu raay bi, ci oto manque yi fi ñu nekk. Kon nag yéen a ngi doon ànd ak seen mbokku daara, taalibe Xutbul Maktum bi, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ci seen émission bu am solo bi ci Bawal Média 88.5. Numéro téléphone yi nga xam ne moom ngeen ñuy jotee ci biir émission bi mi ngi noonu: 88 628 19 05. Sunu numéro yi ngeen ñuy jotee ginnaaw émission bi mooy 77 494 59 04. Kon nag wa ma zalika ala llahi bi aziz, in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ابن عبد الله سلباء براعة المختار ليس تخفى إلا على من بنقال يخفى. للمصطفى وجهت ما قد شرفا.